Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Aywa, ñu daal di jàll ci journal bu Bougane Gueye Dany bi. Tey nag wax nañu ñoom ci Waly Diouf Bodian, interprété ay waxam daal ba mel ni lu ca yokk ñu lu ñu déggul woon, ndax nee nañu daal Waly Diouf li mu bëgg a wax maanaam mi ngi teg plan bi Pastef nga nar a jaar ngir tas APR. Wax na ci yoo xam nag gars yi daal bi ñu demee yër kaddu yi Biram, kaddu yi Waly li mu wax ak li journal bi wax bokkul. Damaa yaakaar nag dañoo def entretien exclusif bu nit ñi yëgagul. Ñun ci coppet dara génnee ko, waaye Waly moom li mu doon bind ko wax bokkul ak lii Sen TV wax, lii La Tribune wax.
Waaw, am na solo saxe bu Birame Souleye.
Birame Souleye.
Ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal jàmm saxe bu.
Waaye demal.
Waly Diouf Bodian dafa nekkoon ci am ndaje. Bi mu nekkee ci ndaje mi, nit ñi toog ak journaliste yi, mu yëkkati ay kàddu wax bëgg-bëggam, daal ni lii wërta demin, lii daa war a def nii, lii dañ ko war a, maanaam dañ ko war a tas. Mooy fi waa ji ne sëñ Basiiru waxit ni APR gii des ko war a tas. Yaakaar naa ne yaag ñoom yoo ko déggandoo démb, traité nga ko fii démb. Ak vidéo la def, bindu defut dara, dafa def vidéo, ñun ñëpp ñu dégg ko. Moom mu wax li nga xamante ni loolu la bëgg. Léegi nag bu fekkee wax na ko, ñun ñëpp ñu déggandoo ko, Sénégal gépp dégg li kii nga xam mooy Waly Diouf Bodian li mu wax, ñun ñëpp ñu dégg ko, xam ni li mu wax ni mooy bëgg-bëggam. Yow nga ñëw bind ni Waly Diouf Bodian kat nee na pare na pour wax Sénégal yi dëgg. Dëgg gi mooy plan bi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal teg nañ ko. Mooy dinañ tas APR. Dinañ tëj kulunaa yi, waaye dinañ tas conseil constitutionnel, indi fa seen nit yi bopp, waaye dinañ dàq Sëñ Bassirou Gueye. Lépp daal loo xamante ni lu fi nekkoon la, dinañ ko dàq, organiser waat ko, defaraat ko. Nee na lii mooy lii am, nee nañu.
Journal bi bind lii.
Waaw, te Birame Souleye kee maanaam Birame Souleye sax, Waly li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko.
Waaw.
Kon ab journal bu dee wax jar na sax bu waxee ba pare nga solaat daal dem këram, nga ne ko damaa dégg nga wax nangam, léegi damaa bëgg ñu waxtaan ci loolu, nga posé koy question. Bu boobaa yaa ngi moom ak Yàlla la. Mais bu dee ab vidéo bu nekk si mbedd mi di windeelu, man ma diglu vidéo bi, yow nga diglu ko, bind bindal ni vidéo bi demee, du tee nit ñi jënd ko. Joxe hélas.
Man li nga ma jox ni ba toog xaw ma ko de, lan mooy bindal ni mu demee, joxe hélas, lan kan mooy bind?
Vidéo bi nga fi teg démb traité ko yow.
Waaw.
Moom la journal bi bind tey.
Mais lii ma la jox nii, xam nga nekkul ci vidéo bi.
Waaw.
Moom laa la jox.
Moom laa la wax nag.
Moo tax man est-ce que dañoo dafa def ak ñoom entretien bu ñu yëgul?
Déedéet, moo tax ma leeralal la lool, xam naa da ngaa kii woon, dama ni la.
Déedéet, pourtant maa ngi fi de.
Non, dama ni la.
Waaw.
Vidéo boobu nga xamante ni mi ngi windeel, ñun ñëpp ñu gisandoo ko. Boo siy bind, bindal li nekk.
Waaw, dégg naa li nga wax loolu.
Mais bee bindut lu si nekk, dinañ xam ne yow defoo sa liggéey.
Waaw.
Ndax Waly vidéo la def, bindut.
Waaw.
Te vidéo bu li mu si wax leer na, bëgg-bëggam la doon wax. Ñoom nag ñu wax ni Waly nee na gouvernement bi du leen nëbbu, da leen di wax ni mu demee.
Du leen nëbb.
Waaw, nee na.
Noonu la ko waa ji waxee.
Waaw, maa ko déglu si maam kii nu mu tuddati. Waaye maam Mbaye ñaa mu ni Waly Diouf Bodiang kat nee na du ñu nëbb, dañuy wax dëgg gi. Nee na plan bi waa Pastef teg gouvernement bi Sénégal mooy tas conseil constitutionnel, tas fi nga xamante ni fi la kii nekk, sëñ Bassirou Gueye, tas lii nga xamante ni mooy APR, tëj kulunaay.
Ah.
Waaw, nee loolu la, loolu la.
Journal bi xibaaram bi doy na war de.
Ah, loolu lañ bind de. Loolu La Tribune.
Source bi mu ni source.
Ne source bi La Tribune.
De La Tribune moo bind source. Su fi ñu jëlee seen source bi.
Vidéo bi windeelu.
Dëgg dëgg de.
Dem leen diglu ji vidéo ba bu ngeen ko weddee. Bu ngeen weddee li waa Tribune wax. Joxe hélas.
D'accord. Ah déedéet, waa Tribune de li ñu bind nii bu njëkk Alaaji.
Waaw.
Démb de vidéo bi ñu teg nii daal, bu fekkee ñoom Tribune fa lañ sukkandikoo.
Waaw.
Li ñu bind moom Waly waxu ko. Damaa yaakaar nag ñoom dañoo am ak entretien bu ñu yëgul. Xam naa Waly dina ko leeral fii ngoon bind. Ndax dafa def ak ñoom entretien bu ñu yëgul, waaye lii ñu bind daal Waly waxul loolu.
Waaw, xam nga ñoom nag seen problème. Lii moom yàgg na leen, yàgg nañ koy def. Ñoom nëbbatuwuñ. Ñoom nëbbatuwuñ ni jógatuñ ngir joxe xibaar, waaye dañoo jóg ngir di dolli xibaar. Maanaam dañuy dolli ci say wax. Ñoom taxawaay boobu moom defe naa ni yàgg nañu ko taxaw, te defe naa ni nëbbatootuñ. Moo tax pareen saay di leen bàyyi xel jaru ko. Parce que ñoo xamante ni bii bañ nañ ko ba ñoom ñoo taxawoon démb ne duñu tudd, bëgguñoo tudd waa ji. Et pourtant tey ñoo ko tudd.
Waaw.
Yokkal ko lii nga xam ne moom lañ
Mooy li war a wax démb naan man kenn du ma xeexee.
Waaw.
Tey dañoo jël Waly xeexee ko.
Waaw. Donc dégg nga leen. Kon donc moo lay wan ne la nekkuñu sax ci logique. Maanaam ñoom dañu taxaw tembe moom ngir xeex, dañu jël média bi ne média la boo xamante ni bii dafay xeex état. Bu état ne lii ndox la, ñu ne ñoom waa état nee nañ lii diwtiir la, du ndox. Comprendre nga? Fexeel rek ba wax, boo waxee daal ñu dolli ci say wax. Yaa ngi dégg? Bu fekkente ni bi nag dañoo njort ci yow nit wax fa ñu ne bu fekkee ne bi xaw naa nuru lu kii, ñu ne duñ la waxal, duñ tudd sa tur. Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw.
Bu leen arrangé wul duñ tudd sa tur.
Loolu moom moo tax tey ku considéré, c'est que dama bëgg Pastef fa ñëpp bu ñu considéré ne média yi ay média lañ, ku koy def rek yaa ngi ci erreur. Man considéré wu ma leen ay média. Man dama considéré ni ay kuréelu politique lañ yoo xamante ni bi dañu jóg ngir def liggéeyu politicien. Kuréel lañ koo xamante ni bi dañu taxaw uniquement pour opposer wu. Léegi nag dañu sol mbubbu laxasaayu ne presse lañ, mais duñu presse. Waaw, non, duñu journal, duñu presse moom. Parce que presse informé juste et vrai. Boo génnee ci foofu nekkatoo presse, leneen nga. Moo tax pareen saay ni presse mënee defar noonu la mënee yàq. Parce que ñoom jublootuñ pour di defar, mais dañoo jublu ngir yàq. Maanaam ginnaaw boo waxee ñu yokk say wax, donc ñu ngi ko yàq. Wax lii la, xibaar bi bu ci yokk bu ci wàññi. Lii mooy la nga xam ni moom la waa ji wax, Sénégal gi yëpp dégg ko. Nga ñëw indiwaatal moo bi nga ne dane. Moo bi nga wax sànq. Lan la lan lañ wax ñu ne dane Waly dane.
Waaw, Waly dane duñ leen nëbb.
Waly dane duñ leen nëbb, gis nga. Loolu rek yàq na xibaar bi yëpp.
Waaw, dañ leen di wax li xew.
Yaa ngi dégg loolu rek yàq
Ah, journaliste bi noonu la ko présenté. Waaye nee na duñ leen nëbb.
Waaw, maa ko diglu sama bopp.
Waaw, xam nga ba ñu waxee loolu Yàq na xibaar.
ba pare La Tribune la tegit. Ñu koy wax.
Waaw, c'est que bon, loolu moom ñëpp gis nañ ni taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw.
C'est grave.
Donc nag xam nga pareen saay nag nax sa bopp mooy nga leen di xool di leen xoolee bëtu ay journal. Ak ña fa nekk nga leen di xoolee ay bëtu ay journaliste. Ñoom fexe nañ ba réussir leen. Xam nga tey jii boo ñëwee fii ci Walfadjri, bu nit ñi ne Walfadjri état bi la ñu àndal. Mais gis nga Walfadjri ñoo xam ne ànduñoo ak état bi. Du dëgg.
Waaw.
Maanaam gis nga fa ñii, gis fa ñee.
Waaw, gis nga fa ñu ànd ak ñoom, gis nga ñu ànd ak ñoom.
Léeg-léeg ñi ànd ak état bi jël ñu ñun ñi di ñu partager. Ñi nga xam ne ànd nañoo ak état bi. Ñi ànd ak état bi jël ñeneen di leen partager, te lépp a ngi ci kër gi.
Waaw.
Léegi demal fële, kan moo fa àndut ak ña fa nekk, kan moo fa àndut ak opposition? Amut.
Très bien.
Waaw, xoolal télé yi, télé yi yëpp fi mu toll nii bu ñuy wax équilibre, Walf leen gën a équilibré de, parce que Walf gis nga fa ñoo xamante bi da lay wóor na la ñii moom ànduñoo nguur gi. Gis fi tamit ñoo xam ne ànd nañoo nguur gi.
Parce que dañ koy fësal bu baax. Ñi àndut ak nguur gi.
Ah.
Man ñi àndut ak nguur gi ñu ngi koy fësal bu baax.
Ñu ngi koy fësal.
Ñu ngi wane ni ñoom ànduñu nguur gi.
Waaw, am na nag ñuy weng wengal, waaye ñooñu gaa yi gis nañ leen.
Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ni ànduñu nguur gi. Yaa ngi dégg? Loolu mooy li xew ci télé bi laa waaye ci journal bi moom.
Daa jaaxaan.
Moom ñoom ña la ñooy.
Daa tëdd moom.
Ñoom ak ñee ñooyam ñoo gaay. Waaw, ñoom ñooyam ka même chose la ñuy def.
Journal bi.
Waaw, li ñuy bind gañ gis.
Fan yi xawul tane tuuti.
Ah.
Walf
xaw ma tane, xaw ma tane, waaye daal en tout cas ñoom ak waa Tribune sorewuñ, benn lañ.
Jàmbaar de moo waxal Sénégal léegi mbàq rek la ñuy lekk de.
Taxawaay boobu lañ taxaw, taxawaay Tribune lañ taxaw de.
D'accord.
Waaw.
D'accord, wax nga dëgg.
Jàmbaar lañ de.
Ay ca am na solo, jërëjëf.